Ngi si diggante combat Tapha Tine mooy borom ngemb bu weex bi, moo nekk Bawol mbooloo. Moussa Siteu moo nekk Malika mbooloo, mooy rastaman bi.
Mooy borom laxasaay.
Mooy borom laxasaay yi, mooy borom laxasaay yi, mon frère.
Père Iba Diop Ñaay bu ñu taxawee baax na.
Lambalogue. Bu ñu taxawee baax na, dégg ngeen Lambalogue.
Mais borom ngemb lu weex
Moom mooy Tapha Tine numéro 2.
Kooku fatt gauche liir droite ko ci arrangé si combat
Fatt gauche liir droite, dégg ngeen li leen waajo.
bu ci xeexee Moom kële mooy gën a am intérêt xeex.
Waaw. Mooy Moussa Siteu.
Mais bu góosam bi yàggee te dooru dinañ ko àgg foo xamante ne du dem.
Waaw. Dégg ngeen Lambalogue.
Léegi Waaw, maa la wax.
Lambalogue tey moo nekk consultant bi. Lambalogue, xaar leen ko si benn site bu mag a mag a mag temps yi.
Waaw, loolu lu ñuy waaj la.
Waaw, Lambalogue, xaar leen ko si site bu mag a mag a mag temps yi.
Si ñëpp jàpp.
Moo ngi si négociation yi. Man maay agent ndeysaan, te fu ma ko digal rek lay dem Lambalogue.
Non, yow dañoo yàgg, yow da maa yàgg a tette.
Waaw, vraiment te foofu moom incha allah boo fa tegee sa tànk, site boobu dina dem ba ay nekk ay millions d'abonnés.
Non, ñooñu ay ndaanaan lañ.
Waaw, ay ndaanaan lañu.
Parce que ni ñu waxtaanee ak man rek laa xam ne waxtaanu ndaanaan ku ko dégg xam ne ndaanaanay xeeñ.
Incha allah.
Waaw, dëgg neexul.
Waa fi nga jëm ñooñu am nañu recrue bu baax.
Mais est-ce que xam nga ne xale as yi léegi may ñu kenn dara?
Dégguma Lambalogue.
As as manager.
Waaw, as bu Rock Énergie.
Waaw.
Ah
Yee, as yàlla na ko Yàlla dimbali rek.
ah, as a ngoog lu am solo ndeysaan.
Mais mi ngi liggéey ci làmb lu am solo. Te képp kuy koo xamante ni manager nga, da nga war a xool ci genre yooyu.
Waaw, nga war a xool si la si as.
Fexe yor mbër ba si kaw te doo meroog moom, doo def ak moom dara.
Aha, dëgg la.
Te lépp loo ko jaay lu du tranquille rek.
Mais moom mooy manager roi des arènes nag.
Non, waaye loo ko jaay lu du tranquille, as soxlawul loolu.
Dëgg la.
Dëgg neexul.
Ñoo ngi si Tapha Tine numéro 2 ak Moussa Siteu.
Moussa Siteu moom na xeex.
Ah, na xeex du yoon.
Góosam bii muy téye du yoon. Waaw, njool boo ko sutee da ngay jam góos.
Arbitre bi atte na leen.
Gis nga bu ko góos bi sonaloon day daw songu.
Arbitre bi atte na leen ndeysaan. Arbitre bi atte na leen ndeysaan.
Ate Moussa Siteu bëriwul.
Dimanche bi passé ñoo ngi fi woon ci Siteu ak Papa Sow ndeysaan. Gis ngeen lépp lu fa xew.
Non, jour boobu lu fa neex Siteu la, lu fa xumb Siteu la.
Siteu, waaw, dëgg la.
Boo bëggee dégg dëgg.
Aha, waaw,
Papa bëri na nu mu daawul bëree. Waaye nag bisu ndaay bu ñëwee ku dund doo gor.
dëgg la, dëgg la.
Waaw, mérité wul loolu, de mérité wu ko.
Aha, day mérité wu ko wallaay.
Waaw, parce que musul wone ñàkk jom moom Papa. Waaw, lamb dabante la.
Aha aha, bippe na mag ñëpp.
Booy bi bippe na mag ñëpp. Boo bëggee dégg. Képp kuy mbër mu mag, booy Siteu bippe na la.
Aha aha, dëgg la.
Boo wuyoog boo wuyuwul di nga mës a wuyu.
Yéen a ngi dégg Lambalogue lu mu leen wax noonu. Nee na Siteu bippe na mag ñëpp.
Li ma la waxoon, xoolal kii.
Fi ñu toog moo baaxul ndeysaan.
Kii bu xeexul du am dara.
Aha, Lambalogue, lan mooy Siteu bippe na mag ñëpp?
Waaw, il faut mu xeex. Kii mënu koo daan sans xeex.
Lan mooy loolu? Bippe bi mooy lan?
Parce que bippe bi mooy xoolal Siteu bëre bi dafa àgg foo xamante ne kun fa mës a àgg nga dem.
Jàpp na, jàppante nañu, jàppante nañu.
Waaw, jàppal.
Si Moussa Siteu jàpp na.
Gis nga.
Moussa Siteu, Moussa Siteu jàpp na, moo ngi am lu muy tànte nag.
Moom bëre bi lay bëgg.
Mais Tapha Tine numéro 2, mbëru Sowru Fall bi mooy borom ngemb lu weex li.
Mais muy waaw, Père Sow.
Sowru Fall nekk grand manager ndeysaan, doo ko dégg si dara.
Waaw, moom it si yoon la ne de. Waaw, moom it ndaanaan la de.
Il est toujours présent. Loo ko soxla, loo ko ñaan mu jox la. Jërëjëf Sowru Fall, jërëjëf Max Mbargane, jërëjëf As, jërëjëf Ndoye.
Waaw waaw.
Vraiment manager yi man il faut que carte manager parce que samay waay lañu, samay waay lañu.
Non, ñëpp waay lañ.
Wallaay nga ne Siteu bipp na mag ñi.
Mais kenn du sa waay moom. Maa la ko wax. Siteu bi benn mag ñëpp ku mu neex ak ku mu naqari.
Waaw, dëgg la,
Ndax boo ko ëppee palmarès mu ëpp la mbooloo.
ëpp la mbooloo, dëgg la.
Bu bëree mu neex, bu kontaanee mu neex. Te ku ko fëggul tey, ku ko daanul tey, kon bu reggee doo ko daan.
Ah ah, ba Siteu bipp na Lac de Guiers 2.
Lu gaa yi daanu bu la fee bëre lu gaa yi bëre wul, mais bëre bi day àgg foo xamante ne benn la sa nekk ngay jël. Siteu la Lac de Guiers, bu mu xool ne maa ko njëkk a bëre.